Man daal maa wis si daal, man maa yor benn kaa. Man daal démb, man daal dama xamante ak benn waay, benn congolais. Ci congolais bi ñuy doog a gisante nag démb. Léegi xaar xaar ma fàtte sama bakkan balaa damay dafa xàppe.
Merci. Xaw na ma. Yow it sa tur bi kii bi na waa.
Léegi après si lay ànd démb dem ñu seex rapport ak yooyu, mais congolais bi dafa mën ma nekk.
Ñi laalante, ñi laalante, xarit, ñu laalante bu coupé live.
Di laalante, xoolal, damaa yut foofu yëpp ba mu tooy. Billaay bay bay si xoolal. Léegi après si lañ génn di dem, nakate may bisi congolais yooyu noonu, nakate dafa am ay xarit yoo xam ne ay góor jigéen lañ may bis ci.
Waa.
Man daal maa ànd ak boobu rek ba ci appartement ba. Léegi ba ma àndee ak moom ba ci appartement ba dugg, mu ne ma fi nekku góor yi la, bul dugg, taxawal nii nga xaar.
Waa.
Man daal xam nga dama sob, man daal maa yéendu rek gis leen def yaramu neen di lonkati, ma tiit fii Sénégal bi Liberté 6.
Waa.
Ma gis leen ñu lonkante rek, ma dama yéendu rek, waaye dama dugal sama bopp rek, dama kaloo ci waat, dama tiit. May bis ci ay góoru lemb lëmb lëmb laa lay wax nii.
Waa.
Billaay ma gis leen nii ñu lonkante nii di bëggante.
Et Toto, ah, j'adore. Waaw, xoolal lii nu mu rafetee. Et c'est trop joli. Merci Toto, merci beaucoup. Merci, t'es adorable. Waaw.
Ay góor lañ, ay góor.
Waaw, sa copain bi da cee bokk wala bokku ci?
Man kay gis ci looloo ma jaaxal, man mu ci bopp ma jëm.
Yow da nga yaakaar ne moom day ñam ci góor ñi di ñam ci jigéen ñi.
Ah.
Dégg nga ma kay, xarit.
Allo.
Dama ne da nga yaakaar ne sa copain bi day ñam ci góor ñi di ñam ci jigéen ñi.
Waaw, man loolu laa yaakaar ni man yee démb maa tudd maa góor jigéen.
Tëdd nga ak góor jigéen waaye yóbbu na la fu la góor musta yóbbu.
Allahu akbar wa.
Ah, yaa ko fi wax bi ñu soq la ba nga yuut, kon xam nga ne métti na. Soq la ba nga yuut. Kon kay kooku góor jigéenam sa réer na ko. Ma ne ko réer na ko di luy doon góor jigéen ñi nga jàpp ne kii góor jigéen la. Merci Toto, merci Toto. Ah Toto, je sais pas qui tu es, mais en tout cas merci beaucoup, t'es trop chou.
Jëkkër mais démb oh mais musu góor musu.
Da ngay xool lii rek, da ngay xool lii, sénégalais, sa jëkkër sénégalais la woon. Merci Toto, merci Toto. Wuyul congolais yab nañ ñu. Eh Toto, du ma ko laal. Merci Toto. Oh là là Toto, je sais pas qui tu es, mais j'aimerais bien le savoir. Machallah, t'es trop adorable ma chérie. Dama ne
May bis xam nga man préliminaire la waa ji mën oh.
Xam nga ne kii mu ngi ñuy mettre en concurrence ak ñag yi. Jëkkëram jàpp na ko musul yuut, jëkkëram jàpp na ko ci lal ci néeg musul yuut. Mbaa sol nga kawas rek ngay ree noonu.
Man kay man góor jigéen mais ma jaaxal foofu nekk nii.
Soloon nga kawas kolle.
Solu ma woon kawas de, waaye dama planning nag.
Ah, pour yow boo planningee rek munoo am benn feebar.
Ah bon, waaw, moo ko dëgg, loolu mën na nekk kay. Waaye maa ngi si nii ba mooy si sama tubéy tey ma ko.
Wàccal yow kii.
Man lu ma ci gën a jaaxal, affaire bi comme si banaana plus Fuuta yooyu noonu muy gàtt yi, vu que dama vierge, bon, mais bon, mënu ma dara, mu tëdd sama kaw naan laisse-moi faire.
Banaana pël Fuuta yu gàtt yi mooy ta gàtt te def nii rek mel ni virgule.
Duuf.
Gàtt te duuf.
Affaire bi noonu la mel ba pare nag, comme si ñu fanaan yooyu noonu, je veux dire dafa mooy ci douche laa nekk, damay bay sama yaay dégg ma.
Ah waa, ñëwal ci douche bi la, ñëwal.
Ben waa la bëgg a kaa gaaw. En fait maa ngi bett samedi passé daa am ku ma tase woon. Bon, moo mag nag te man damaa vierge. Mais dama sob rek. Léegi dañoo tase, daf ma déposé woon ma liggéeyi. Léegi nag mu jox ma carton et tout ça, ne ma après ñu tase. On ma deux fan nag, mais comme du gis na ko moom ma mag, après dama xaw a bañ, mais après mu sonal ma, après ñu ànd. Léegi bi ñu àndee, yoo xam te rendez-vous dem Lac Rose et tout ça.
Mais paa bi daal moo ma mag ci ko.
Boo nee paa bi moo la mag, foofu laa bëggoon ñëw. Ñaata at la am?
Moom mu ngi am ay 45 ans d'après moom lu ma wax.
Ok.
Te man décembre laay matal 20 ans, ça veut dire que am naa 19 ans et quelques.
Ok.
Comprendre? Mais comme man xaw ma si.
40 ans, 40 ans mu ne paa la. Waa, ñëwal.
Ay 45 ans.
Ok, nee na 45 ans paa la. Waa, ci yow moom paa la parce que mën na la jur. Ñëwal.
Voilà, léegi moom daal bi ñu demee et tout ça, ñu jël suñu chambre et tout, mais dañu egg rek, genre mu jël chambre, ñu dugg ci chambre bi, waxtaan sax defu ko du coup.
Mu ñëw rek tëb sa kaw di mel ni gaynde gu xiif.
Waaye bés, je te jure. Ba pare nag, xam nga lu ma ci gën a jaaxal, affaire bi comme si banaana plus Fuuta yooyu noonu muy gàtt yi, vu que dama vierge, bon, mais bon, mënu ma dara, mu tëdd sama kaw naan laisse-moi faire.
Banaana pël Fuuta yu gàtt yi mooy ta gàtt te def nii rek mel ni virgule.
Duuf.
Gàtt te duuf.
Affaire bi noonu la mel. Ba pare nag comme si ñu fanaan yooyu noonu, je veux dire dafa mooy.
May bi sama papa laa may jabar.
Pardon?
Te sama yaay yëgul, sama xarit ma démb la doon takk bi. Instant yi sama papa takk na ko, xaaral ma envoyé la photo yi.
Waa, lu tax nga may sa papa jabar yow?
Dara, dama kaa takkal jabar rek. Démb ba démb la woon takk bi. Instant yi man ak moom ak Yàlla ñoo ko yëg. Xanaa sama xarit la takk ñaareel.
Ñii di takk xala seen papa, ñii di may seen papa jabar. Waaw, te yow sa yaay di sëy ci biir kër gi. Waa, ñi war ragaluñu lool, expliquer.
Daf maa woo ne ma, en fait man sax maa ko proposé, maa ko man ko yow xanaa bëggoo takk jabar? Mu ne ma ankay.
Merci Awa.
Ma ne ko am naa ko.
Bisu naa la sama doom yaay.
Ñaari nit, mu ne ma ñooñu ak moom seen gu àndu. Léegi kii sama xarit la, dama kaa yàgg a tooñee, dama la may sama papa, dama la may sama papa, mu ne ma bëgg na. Après te keroog ñoom ñaar génn ñu un mois de après màggal laa ka may nii démb la ko takk. Mu def xew. Sama papa nag nee na bu ñëwee da koy waxe may na sama yaay njëkke, sama yaay na may premier njëkke nee na. Léegi su ñëwee la ñuy def xew bi, nee na maa yóbbu waru gar bi. Tiit naa de, jaxase naa kër gi, dama tiit instant yi. Te takk bi am na ba pare, nelawuma. Sama yaay instant yi yëgagu ko, mais man yëg naa ko, envoyé nañ ma photo yëpp. Démb am na quelques personnes yu ma gis ñu def ko estat, ma envoyé waat estat bi sama papa, xaama capture ko wan la ko. Tiit naa de, xaw ma loo may conseillé nag.
Kon yow di nga tiit, ma ne ko kon di nga tiit, ndeysaan.
Wallaay tiit na. Mi ngi nii, xaama envoyé la ko, capture naa ko, xaama envoyé la ko. Wallaay tiit naa. Naa envoyé waale vocal yi sax. Parce que Yàlla tiit instant yi mënuma lekk, mënuma naan ndax tiit sama yaay bu ko yëgee.
Eh waay ndaw Samba.
Mooy noonu, gel baa ngi noonu. Démb la woon mariage. Te maa envoyé waat sama papa wan ko ne ko xale bi sañ na, xaaral ma yónnee la vocal yi. Man ko waa papa toj nga.
Merci Fatima Zahra, bilaay li nga wax dëgg la.
Damaa bëgg sama papa nag, xaw ma nag.
Ah et que wuy yaay.
Parce que bu sute woon, bu wax woon ba jaar sama sant sax du ma ko tontu.
Dëgg la, sa sant la jaar de, dégg nga ba pare dalaa tagg nag, wax na la fi keteme loo lim la wax de, bugguma cay jaaraat tellement que dafa ñaaw.
Man ma rëy ak ma bataa ak lu ma mënti toolu, jëkkëram ñëw na takk ma ñaareel. Xam nga histoire bi fu mu jógee moo sori, ndax maa jëkkëram xale ba garaa dañ doon génn, yàgg nañu. Mu dem ba takk ko moom, may ma deuxième njëkk. Jëkkëram ëlbati ko ñëw takk ma, damay sëy ak moom parce que deret moo ñu boole.
Wuy yaay, waaw.
Comme moom wees wees la, moom tubaab bu ñuul la, man duma tubaab, sénégalaise la, fii laa dëkk. Moom lu ko metti man naqari teguma ko ko de, ne ko waa këram ak ay gorom bu ñu ñëwaatee samay umpaañ ñëw takk si ma, dama koy sëyal.
Très bien.
Mu baax le mu bañ a baax le yëpp, man dama koy sëy.
Ah, nee na affaire bi baaxul de, nee na banaana fuusaa la.
Loolu moom lu ñoom la rek, mu baax le mu ñàkk baax le, man deret moo ma boole moom.
Waaw, dëgg la de, sa cousin la, dalaa lew doomu nag eh.
Xale la ñu nekkoon ba gara, moom la Yàlla dugal ne moom lañ takk aawo.
Mu ngi sëy, mu ngi gérer. Buñ ma takkee man, de ce fait que ñee boole ko ñàkk ko boole ko, man loolu sama yoon
Nga doon ñaareel xaritu jëkkëram nag, waaw waaw.
Waaw.
Nga ñëw rek di dagg xolu nit ñi. Eh?
Soit ma ñaaw, ma modde, takk nañ ma.
Ñaaw nga sax te xoolal, xooloo ku rafet parce que sa feeling da nga koo tiital nag de. Non, ñaaw nga waaye tiital nga ko. Da ngaa yóbbu fitam.
Maa ngi sant Yàlla.
Très bien.
Moom nag ñoo yay donte que ni nag defal nañu teraanga, parce que maa nekk deuxième njëkk, amul lu ma defalu ci àdduna.
Ñaaw ba pare, waaye moom lañ teg ci kaw instant yi, dafa yëkkati xolu aawo bi si tey lii dafa mën a dagg.
Maa ngi sant Yàlla, defal na ma teraanga nag. Xam naa Sénégal di leen ma xas, waaye doom sama cousin la, bu ñëwee ñaan si ma damay nangu.
Dëgg la.
Loolu laa xamoon si ma. Bu ko neexee nag mu yéeg mu wax lu ko neex, man loolu dérange wu ma.
Waaw waaw.
Sant Yàlla.
Très bien, tontu bu soft. Ay waaye ko bu yaay, xam naa ne kële léegi mu woote, waaye duma ko fa xaar. Xam naa bu wootee man lay njëkk a attaqué. Yéen mu ngi woote di du ma ko jël, du ma ko laal. Yéen nag woy ma, bu leen ma rey, bu leen ma rey nag. Kaa bi na fi yem nag. Xam nga da ngeen a bëri histoire te man yii daf may neex. Arrêté leen, enough. Allo, waa. Alhamdulilah.
Voilà, man moom benn cas mu bindoon nag.
Ban kaa, xarit? Foogoon naa ne yow la seen jëkkër sax. Bu doon jëkkër ji day gën a neex. Waa kaa démba bi, waa xaar leen ma ñëw.
Dama nekk sama kër tonton quoi, vacances rek laa fa nekk.
Waa.
Saa bi nag dama fay nekk moom ak jabaram ak rakku jabaram.
Waa.
Jabaram dafa am borom këram mu ñëw si kër bi hébergé ko.
Waa.
Waaw, man nag saa bi booba léegi xam nga man damay pratiquer sport quoi. Je suis sportif.
Da ngay def sport, waa.
Voilà, man nag xam nga man xaw a musculé tamit, mais xale bu jigéen bi lu muy ma jàmm si kër gi.
Waa.
Chaque jour may bi ma provoqué, mais xam nga dama ko yàgg daw. Mais un jour, xam nga sama tante moom li fi nekk bëriwul sax, weekend lay ñëw. Après jabaram bi moom it jour boobu dafa génnoon, dafa doon xew genre. Saa kër gi maa ko ñoo fi desoon, ma xale bu jigéen bi, ma rakkam mooy sama jabar kii bi, tante bi rakkam.
Waa.
Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Voilà, un jour nag ñu bàyyi ba ñu génn nañ, mu fekk ma sama néeg nag, xam nga def ak xam nga affaire yu jigéen par fekk ma foofu tamit, xam nga ma jigéen góor laa quoi, ñu seet ah.
Non, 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 coupé, coupé, wàccal fii waaye yow. Kaawu démba bi, kaawu xale bu jigéen bi ma naka bi ngeen déglu woon yéen ñëpp vocal bi, tey sax la live bi ëpp nit. Kaa bu doy waar bi ngeen déggoon démba ci live bi, jabar ji, jëkkër ji di ko dóor démba, 16 000 lañ woon, tey 17 000. Cela veut dire am na ñoo xam ne fekkew ñu kaaba. Kon wëri leen ko YouTube ndax du ma ko expliqué waat. Ko jëkkër ji dóor ba pare ne ko na génn kër gi. Kaa bi nag, wax dëgg Yàlla, kaa du ko gën a diis, kaa du ko gën a waaw métti. Kaa bu diis a diis a diis la, métti na trop. Li ma expliqué ci suuf, kaa bu rëy a rëy rëy la. Waaye le problème en est que nee na ma bu ma ko nettaliwaat, nee na ma bu ma ko nettaliwaat. Te man xam ngeen ne xanaa nit nettali ma kaa ci kaw ma waxewaat ko, waaye lu ma nit wax ci suuf ba ba may dee du ma ko nettaliwaat mbindeef. Loolu choix am la. Nee na bu ma ko waxaat kenn. Moo tax ba mu xamee ne mu ngi ci live bi daa coupé. Waaye kaa du ko gën a métti. Kaa li muy dund, li muy dund, bu ma leen ko waxoon ngeen bàyyi àdduna. Li muy dund moom ci këru tubaab boobu, bu ma leen ko waxoon ngeen bàyyi àdduna. Waaye nee na bu ma ko wax, c'est dommage. Mais am naa lu ma ko conseillé te nee naa ko na ma andilaat retour. Maa ngi toog di ko xaar. Nee naa ko nag dinaa ko surveiller parce que bugguma dara dal ko fa, dara dal ko fa. Amu fi benn mbokk ku dul man mi mu xam ak man mi xam problème am. Xam nga day am nit ñoo xam dañuy nekk fii di dund lu métti, mais duñ ko mës a wax seen famille Sénégal, duñ ko mës a wax ba ba ñuy dee duñ ko wax. Mais maa ngi topp cas bi. En tout cas nee naa ko lu de temps en temps damay jox ay nouvelle am, ma xam ne Mu ngi dund. Yéen a ngi comprendre? Voilà, xamee leen ko noonu que ne cas bu métti la, cas bu diis la, mais bugguma joxe plus de détails sax balaa, voilà, muy yaakaar ne dama koo trahir. Ma chérie, tu peux dormir tranquille. Nee nga bu ma ko waxee, du ma ko waxee, c'est fini. Léegi vocal bi, ban vocal? Ban vocal? Vocal ban? Comprendre ma li ngeen di wax de. Vocal ban? Borom test bi, test ban? J'ai rien compris. Nee na tas nga sama yaakaar. Ban yaakaar? Da ngeen a bëgg kaa wuy ma. Kaa yi du jeex, heure bi jot na, damay dem taali ji reer. Bisu naa leen yéen ñëpp, di leen jox dig daje lundi bu soobee Yàlla. Wuy ma, aawo bi lundi wooteel de, parce que ñaareel bi moom dëj na la sa ànd instant yi sànq yaa dooroon 10-0. Xam nga man aawo yi laa faral, faraluma benn ñaareel bu perte. Waaw, ñaareel yi maa leen perte loo noonu. Waaye tey moom ñaareel yi pour mu ne ni ñaareel yi ñu mën a gum. Moom nee na ñaaw na, waaye sa jëkkër moom la jox bopp. Si c'est vrai que ñaaw na, mais moo yëngal sa xol bi. Si ay ñaaw na, mais moom lañ bëgg. Ma ne ko ñaaw na, mais moom lañ bëgg. Wuy ma, dóor na la 10-0. Kon am nga droit de réponse. Wooteel lundi nag, lundi ñu ngi lay xaar yow it. Moom tam boo duggee mu duggaat si, parce que danga kaa tudd tuuram mu daa di wuyu. Si dangaa tudd tuuram mu tontu. Nee na boo ko tuddul woon du ñëw, mais danga koo tudd. Heureusement ba nga ko tuddee, parce que sinon duñ doon am lii yëpp. Merci beaucoup Awa Dupont, sama modératrice boobu, sama doom yaay. Merci Khady Dambal, merci Nou Pank, merci Koura, ma petite sœur adorée, Taw sama cousine boobu. Merci beaucoup Salboutus, ma petite sœur adorée, Salboutus Pank. Merci beaucoup à tout le monde, merci beaucoup à tout le monde. Vous êtes adorables. Sama modératrice yi, bu du woon yéen, billaay fii doo ma concentré wu, ndax fii laay kaa di modéré. Vocal bi nga dagg bi, non, vocal bi daggul, jeex na. Vocal bi loolu kese la, daggul de, loolu kese la woon, daggul. Tegal naa leen lépp, toppkatu kaa yi mu ngi noonu. Merci beaucoup ñu doon joxe cadeau yëpp. Toto, surtout yow Toto. Waaw, ñi doon joxe cadeau, am ñoo xam ne gâté nañ ma, mënuma wax seen tour parce que bëri ngeen. Macha Allah, merci beaucoup, les cadeaux, ça encourage. Merci ñi jël abonnement live yëpp, ma leen di wax bienvenue dans la famille. Merci ñu doon like également, sécuriser live bi. Merci waa YouTube, Ramatoulaye, Fanta, Kiné, La Diva, Fatoumata, merci à tout le monde, merci à tout le monde. Talibé may bessi, bisou naa la, merci ci effort yi ngay def yëpp ci sama chaîne bi, gis naa ko, remercier naa la sama frère boobu. Merci ñu doon like YouTube, merci tout simplement d'être là saa yu ma taalee di ñëw di déglu kaa yi, di reetaan, di ruube, di tooñante, waaw, di tooñante, di saaga, di def yu doy dara jarul. Merci ñiy woote, sans yéen live bi du am. Kon remercier naa leen, di leen naan bon week-end. Bu leen fàtte ne week-end yi léegi duma live. Nee na samedi nag dee dem safara ma ko gënal, ba lundi ngeen may gisaat. Sama live privé yi, bu leen fàtte, macha Allah, tous les mercredis lay doon à partir de 16 heures, mooy seen 14 heures Sénégal. Voilà, damay live 14 heures ba 15 heures, 15 heures, non, à partir de 15 heures, pardon, 15 heures ba 17 heures, mooy 14 heures ba 15 heures ci yéen Sénégal. Ñu daal di live, wax waxu biir néeg, nettalante. Kon yow boo amee carte bancaire, sama kaw chaîne fi ñu bind abonnement, cliquer foofu rek, TikTok guidé la ba nga jël sa abonnement, nga ñëw ci live privé bi, ñu fekkante foofu et daal di waxtaan waxtaan biir néeg. Koddal loo góor ñi, après ñun jigéen ñu de ñu dem ñu laal ñu, parce que dañuy tooyal sili bi. Kon nag bisous à tout le monde, à lundi, ciao.
Mi ngi nii dugg sama néeg, mu woo ma appel.
Ah, sa jëkkër tuuru neen lay fanaanoo moom, di mel ni sama bos.
Tuuru neen lay fanaanoo, ñun ñaar ñëpp tuuru neen de la ñuy fanaanoo. Mu xoolal sa bu jëkkër yow muy course si biir néeg bi ak
Loolu c'est bien, góor tuuru neen la war a fanaanoo waa, parce que envie day bette. Waa, ñëwal.
Waaw, muy langal langaleeg appel vidéo yi, di ma won ne ma xale bu jigéen bi moo dugg si néegam. Ma ne ko yow looy rëbbi rëbbi nii mel ni xale, dugg na si biir néeg bi, léegi laajte ko lu mu bëgg ngeen dem ca ba mu neex. Dama nekkuma fi. Léegi sama jëkkër ne ma le lendemain, sama jëkkër woowaat ma, mu ne ma même ci kii bi suba si moom elle a fait comme si de rien n'était, maanaam benn vergogne amu ko. Ma ne sama jëkkër xel fexe ba bu duggaatee si biir néeg bi na nga ko jox lu doy, li nga may jox na nga ko triplé nga jox ko ko.
Ah.
Waaw, ndax yow góor nga, bu ñëwee ba si waaw.
Ah, kon Pause, pause, pause.
sama meilleur ami.
Pardon, loo wax sa jëkkër nga ne?
Ma ne ko bu fa ñëwaatee na ko triple, man li may defaral mu defaral ko ko.
Ndax ñun suñu yoon nekku si. Man ak sama jëkkër mën nañ, ñun attan nañ sax jël beneen jigéen. Yow xam nga sa life kii yooyu noonu sax laa bëgg a bokk pour expliquer la man ak sama jëkkër lu ñuy def.
Bokk fa.
Ci biir àdduna.
Bokk fa, parce que foofu nga dugg fa ak man. Fii Zurich.
Ñun dañuy woote, dañuy woote, dañuy woo xale bu jigéen ñëw ne la.
Eh Collé di wuy ma foofu, denc ko ba privé bi, ñëwal ci privé bi.
Maa la ko wax. Léegi ma ne ko xoolal, xoolal, xam nga nan la fa demee. Ok, sama jëkkër nag indien la.
Waaw.
Waaye bis bi maa ngi nekkoon Inde, bàyyi fi suma meilleur ami. Man ak moom daanaka ñun ñaar.
Indien bu xonk coy.
Bu coy, bu weex taal. Man ma Inde rek laay nekk, damay nekk di dem di ñëw ndax dañ fi am benn entreprise, benn salon la.
Waa doone Inde rek.
Après nag
waa Indo gi ngay wax nag, xarit jóge nga de, doone Inde laay nekk rek. Ah, ba tey mun naa ne.
Après su ma paree dinaa la bindal sama turu kii entreprise bi, c'est un peu connu fii Sénégal.
Ok, ça marche.
Léegi mu nekk Inde nag, bàyyi fi sama meilleur ami. Moom nag yaayam dafa xaw a dese. Ma ne moom ñun ñaari fowandoo ba ñu nekkee xale, maa la ko doon wax sànq. Yaay ji nag dafa xaw a dese, yaay ji dafa jékki-jékki saay rek départ, kenn xamul lan la. Chaque 2 jours mu woo ma, doo ma dimbali nga yónnee ma lii, mu yónnee ko, mu koy jàppee noonu ba benn jour mu woo ma, mu ne ma instant yi boo gisee benn liggéey boo xam ne mën naa ko liggéey, daal di ma ko kii ngir Yàlla. Ma ne ko amul benn problème. Léegi ba toog, xam nga man ak sama jëkkër ñun ñaar ay complice lañ. Ñun ñaar def nañ bêtise àdduna yëpp. Léegi ma woo ko téléphone, moom moo ma njëkk a woo sax, mu ne ma daam bi fi nekk di defar kër gi, këram, maanaam suñu kër. Xam nga am na ñaari jànk yi fi nekk, benn yaay booy la ak benn doomam. Mais comme doom ji dafa demoon Touba, li ma lay wax ni yàggul. Léegi mu des mère bi kese, comme mère bi nag dafay xaw a yéex te sama jëkkër dafa bëri yërmande, mu woo ma. Mu ne ma lan moo tax ñun ñu téye kii ba tey, lan moo tax ñu mënuñu koo changer keneen koo xamante ni xale la, mais n'empêche pas après ñu koy dimbali quoi mère bi. Ma ne ko amul benn problème, déjà sax am na sama benn xarit boo xamante ne liggéey lay wut nii. Ma woo xale bu jigéen bi, ma ne ko léegi demal nga liggéey sama kër, sama jëkkër rek moo fa nekk, man sama ñaari doom instant yi ñu ngi en vacances ak man. Mu ne ma amul benn problème, mu daal di fa dem. Premier jour ba may visité, sama jëkkër nee na ma xoolal, short bu gàtt la ma solal, la ko solal.
Et comment?
Di jéem a charmer sama jëkkër ji.
Bu amee fulla. Ah waaw.
Léegi comme nag sama jëkkër nag, comme ni ma la ko waxee, ñun ñaar ay complice lañ, mu defaral ma vidéo ci li mu sol, mu ne ma xoolal sa xarit bi lu muy jéem a def. Mais comme man musuma xalaat ay xalaat yu ñaaw si moom, ndax ñun ñaar ni ñu proché woon ak ñu naan ni ñu meloon ak ni ma ko dimbalee si àdduna. Ma ne ko loolu noonu du tus, moom noonu la mel daal, dafa xaw a dof comme man. Sama jëkkër ne ma ok. Léegi daal sama jëkkër tëddaat ba 2 heures du matin, moom si jëm boppam moom moo jógee si néegam. Xam nga suñu kër kaw ak suuf la, première ak deuxième. Moom ci suuf la jógee dem ba si kaw, sama jëkkër fu mu nekk, dugg si biir néeg bi di ko làmb. Di làmb samay awray jëkkër.
Ok.
Bi sama jëkkër woowaat ma, sama jëkkër bu tiitee moom du làkk leneen bu dul indo lay làkk. Mu woo ma téléphone di expliquer. Naa ma man damaa tiit ndax kii nii xaw ma lan la fi dem wuti, samay ñaari kii daal li mooy la téye. Mi ngi nii dugg sama néeg, mu woo ma appel.
Ah, sa jëkkër tuunu neen lay fanaanoo moom, di mel ni sama bos.
Lay fanaanoo, ñun ñaar ñëpp tuuni neen la ñuy fanaanoo. Mu xoolal sa bu jëkkër yow muy course si biir néeg bi ak.
Loolu c'est bien, góor tuuni neen la war a fanaanoo waa, parce que envie day bette waa, ñëwal.
Waaw, muy langal langale appel vidéo yi di ma won ne ma xale bu jigéen bi moo dugg si néegam. Ma ne ko yow looy rëbbi rëbbi nii mel ni xale, dugg na si biir néeg bi, léegi laajte ko lu mu bëgg ngeen dem ca ba mu neex. Dama nekkuma fi. Léegi sama jëkkër ne ma, le lendemain sama jëkkër woowaat ma, mu ne ma même ci kii bi suba si moom elle a fait comme si de rien n'était, maanaam benn vergogne amu ko. Ma ne sama jëkkër xel fexe ba bu duggaatee si biir néeg bi na nga ko jox lu doy, li nga may jox na nga ko triplé nga jox ko ko.
Ah.
Waaw, ndax yow góor nga, bu ñëwee ba si waaw.
Ah ah, kon ku pause, pause, pause. Pardon, loo wax sa jëkkër nga ne?
Ma ne ko bu fa ñëwaatee na ko triple, man li may defaral mu defaral ko ko. Ndax ñun suñu yoon nekku si. Man ak sama jëkkër man nañ, ñun attan nañ sax jël beneen jigéen. Yow xam nga sa life kii yooyu noonu sax laa bëgg a bokk pour expliquer la man ak sama jëkkër lu ñuy def.
Bokk fa.
Ci biir àdduna.
Bokk fa, parce que foofu nga dugg fa ak man. Fii Zurich.
Ñun dañuy woote, dañuy woote, dañuy woo xale bu jigéen ñëw ne la.
Eh Collé di wuy ma foofu, denc ko ba privé bi, ñëwal ci privé bi.
Maa la ko wax. Léegi ma ne ko xoolal, xoolal, xam nga nan la fa demee, yow bul sonn, bu ñëwaatee ba foofu.